Ci Sénégal, mbaa xam ni doolee mën dëgg, yàggees na koo dégg. Nguur a mën dëgg, poos a mën dëgg. Dëgg bàjjo bi dëkkee tumuranke fu bari ci àddina bi, du Afrique rek, rawatina fii ci Sénégal. Ma waxoon fi ne justice du football ba président de la République war a jongler mbëkk teg ci dënnam, wàcce jox ministre de la Justice mu puus paas procureur mu dugal kaso. Xanaa kenn réerewul ni koo xam ni bu sëqatee nga ni yarax mu kàlla, fu mu joxoñ foofee ngay dagg. Te mooy li am nag fii ci sunu réew, ci diggante président jaar ci ministre bi ñu dénk wàllu yoon, yegg ba ci àttekat ya toog fële nga xam ni mooy ca parquet ba. Ba mu mel ni càllale gii boole waa càlleen: Macky Sall président, Malick Sall ministre de la Justice ak juge Samba Sall, ñoom ñëpp Sall. Te du tey, yàgg na fi ca jamonoy Blaise Diagne ak peste ba, ba ci jamonoy coronavirus ak Macky Sall. Képp ku ci saxoowul ragal Yàlla ak maandute ci sa àtte, xam ni lépp lu ñu fi àtte dinañ ko àtte waat, nga dëkkee tëj ci kaso bi. Ku ñu tooñ, xoolal ci ñi ko fi defoon daaw, ren gi ñëpp leen yéen a sarax. Man fu ñu ne Sénégal réewu yoon la, ba sama xel dem ci àtteb Khalifa Sall ak Karim Wade, ma rus. Politique gu ma nag jarul ñi ànd ak Khalifa Sall mbaa Karim Wade di applaudissé di tàccu, waaye dadi maa ko def te kenn du ko wax, barkeb kenn dafa yeggul. Dama bëgg ku fi falooti bañ fee nekkee ay pexe ak i galgal ak i njuuj njaaj, ba bu ñu yeggee ci ay xëccoo njiitu réew, ku ne mën a samp sa ndënd, rendi sa seega, bàkku ñu bëre, ku mën sa morom daan. Démocratie dong moo ci am ndam. Te président, xanaa xamoo ni pexe boo lal ba falu, boo ko lalli woon du la teree falu. Ak pal ak polleeku fa ko Yàlla binde, benn loxo bu ko mën a effacer jotewu fa. Ci misaal, ñu fàttaliku la ca woykat ba waxoon ne Bilaal dafa noddu tisbaar ba jël satalaam di waajal waxtu, foofee la ko Yàlla moomee. Ba moo waral ci sa coobare, bàyyil xel ñaar ñi nekk ci kaso bi te seen wéré di wër àddina, muy Abdou Karim Gueye ak Assane Diouf. Faraluma leen ndax man faraluma kenn, waaye ku wopp ku ne l'hôpital ay sa kër, waaye du kaso. Wasalaam, ba beneen.